Mi ngi noonu, am na solo, macha Allah. Ñu dalal ko tey moom Serigne Cheikh Tidiane Niass, di borom xam-xam waaye di jàmbar ci wàllu bi mu nekk muy wàllum seet. Sëñ bi, ñu ñëw ci wàll yi nga xam mooy wàllum seet, ndax ku ne seet ne seet mooy buntu ñaan.
Soxna si, bala maa ñëw ci seet, damay bref ñëw ci wàllu xaalis. Dafa sonal ñu bari. Képp ku alal tax a jóg, nga bëgg alal muy am-am, jaaro bii ma takk muy jaaro alliance bi nga xam ne dañ koy nandalee ay ismul azam, ay turu Yàlla, boole kook ay cangat. Moom ci verre lañ koy def, moo nekk nii ci kaasu verre yi ngay gis, muy jaaru alliance yii. Boo gisee tubaab yi, ñi ci gën a riche, ñi ci ëpp, moom rek ngay gis ñu takk seen loxo yi, duñ takk jaaro yu rëy yeeg yooyu. Jaaro bii bu ñu àndee luñ ko war a nandal jox la ko, nga takk ko ci sa loxo, yow noppi nga ñàkk. Am-am dafa sonal ñu bari, te tas kër yu bari, te tas famille yu bari. Képp ku alal tax a jug, bu la neexee boo demee bitim réew ñibbisil. Boo nekkee bitim réew, woo ma, contacté ma, ñu waxtaan, ma yónnee la jaaro bi boole ko cangat yi moo war a ànd ak cangat yi nag moo bari ak cuuraay yi ñu ciy soxla. Mais jaaro bi lu disket la loo xam ne dafay oo rawxaan bi toujours bu nekkee ci sa loxo, dafay daf maanaam rawxaan dafay xam ne man kii laa war a indil. Dafa lay adapté di jëflanteeg yow ci loo xam ne amul benn maanaam ngaañ ci yow, maanaam amul benn maanaam loo xam ne lu métti la wala lu lay dal la wala ay pacte yu non non, lépp dafay tënku ci maa faratnaa fi kitaabin min shay'in, lépp ci Alxuraan la. Defuñ lenn lu génn ci Alxuraan, defuñ lenn lu lay lor. Ndax yonentu Yàlla Suleymaan, Yàlla joxoon na ko sacrifice yooyu, mais ci Alxuraan la ko tënk. Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. La Yàlla mayoon yonentu it, Yàlla nee na naa ko may mboolem waliw, naa ko may mboolem nit ku baax ku ko ñemee sàkku ba mu des seen ak nuboo mooy seen ak yonentu. Kon alal dafa tëñu bëri, ku ko soxla boo ma contacté ma dimbalal te Yàlla tax. Barke Cheikh Tidiane. Te dara génnu ci Alxuraan. Ba may toog fii naan dana métti, dana nangam, Ousmane Sonko kenn mënu koo teree jël réew mi. Macky Sall tëj na mboolem sëriñ ñu àndoon ak Ousmane Sonko ba mu des man. Kon ñun ndamuwuñu wa amaa bi ni'mati rabbika fa haddis la in zakartum la azidannakum. Alal dafa tëñu bari te dëkk bi dëgër, te ku ne naan dëkk bi dafa dëgër, te man yëguma dëgëraay bi. Te lu tax yëguma dëgëraay bi mooy kii ak yenn tur yu may jëfandikoo. Seet nag ci nga ñëw soxna ci seet yëguma ci ak nit, ñett la rek. Sëriñ bu mënul seet baaxal du sëriñ. Sëriñ bu la mën ta wax fa nga jëm suba luy xew, la nga cey dund ci jànkuwante ci jafe-jafe lay saraxam baaxal. Sëriñ bu la mënta wax li nga paase baaxal. Sëriñ bu la mënta wax fa nga toll baaxal. Seet ñett la: fi nga paase, fi nga toll, fa nga jëm. Yemawuma ci ak nit nag, foofu laa ca yem. Képp koo xam ne bëgg nga xam li jëm ci sa kanam, képp koo xam ne bëgg nga sa àdduna baax, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci ay mbir muy am difficulté, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci soxna di xool baax na wala baaxut, képp koo xam ne yaa ngi tukki di xool yoon ba neex na wala neexut, képp koo xam ne nag yaa ngi dugg di tañax tañaxit ci jafe-jafe rek ca ngay dëkk. Seet dafay dimbale nit. Ni dugg ci oto gis safoor boo xam ne mënul première, mënul deuxième, nga jaay ko sa bakkan bi dugg ca moom, mu yóbbu la laabi si ne yaa xaru. Waaye nag rawatina nga gis oto bu baax, am safoor bu baax boo xam ne ni mën naa dawal lu leer, teg ko ci yoon, safoor boobu mën laa garantel sa bakkan bii. Noonu la sëriñ bu baax di mel ci sëriñ bu baaxut. Muy seet nit daf ko war a xam, bu ko xamee daf ko war a maîtriser. Man seet li ma ci soxla ñett la: sa tur, sa turu ndey, wala nga foto sa loxo bii yónnee ma ko. Lu ma la ci wax tarfatal ay du ci dañ. Barke Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Beneen biit mooy client yu bëri ñi ngi woo di kalaame sëñ Seex, buñ la woowee duñ la jot, jaf damaa jafe tellement noonu laa mel naturel. Parce que yéen ñii rek bi ngeen ñëw ci kër gi xaar ngeen ma la sonn. Am na ñenn télé yi nga xam ne ñi ngi mooy au kar kar dañoo bëgg a def ak yéen émission, ñëpp boo leen toppee ñi lay ñaanloo jox leen seen, jox la seen alal, doo am temps wu téye tur Yàlla di leen ñaanal, te bu boobaa da ngay lekk àq. Du ma ko def. Chaque semaine trois personnes du ma ko passé. Semaine bu ne man ni may jëflante laay wax pour nit ñi xam ko. Ku ma oo jotoo may jàppal ne sa wërsëg nekkul ci man. Parce que heure bu ma jógee 3 heures du matin, bu ma jullee naafile ba pare te sama tur Yàlla lay zikkar, su ma ne allahumma yow Yàlla maa ngi lay ñaan képp ku aajoom narta faju Yàlla bu mu ñëw ci man. Gàcce googu xajuma ci. Képp ku aajoom nar a faju Yàlla nga ubbi bunt yi mu ñëw ci man. Man toujours lii laay wax. Waaye soxna ci seet a cëm waroon nañu tëj ci néeg ñu ne xool leen luy xew fii ak 5 ans yi. Ay waay, loolu waroon na am yóbbu ñu jam ñaaju sëriñ sëpp toog ñu ne xool leen luy xew 5 ans yi. Weer wu ne lee cay xew, ni lay demee, ni lay neexee, ni lay nangamee. Date bi Pastef war a perte pouvoir bi sax, ma ne date bi la Pastef war a perte pouvoir bi, kii koy jël ca moom, te kii bu ko jëlee ci tolluwaay wi lay fekk réew mi. Barke Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Soxna si liñ xam ne bu ñu ko waxoon àdduna tukki. Baal ma noppi foofu ñu jàll.
Ayca, mi ngi noonu, seet yamu ci ku Yàlla bind, ñu dalal ko tey, macha Allah, muy jàmbaar loolu, ndax ku ne xam na ne wax dëgg Yàlla.
Xam nga ne ñi ma gën a yërëm ci àdduna mooy ñi am jabar yóbbu leen bitim réew, ñu changé seen vie, da leen yóbbu tribunal ñu yéeg a ko wàcc. Jigéen ñi nañ moytu loolu.
Àq dafa sew. Góor ñi nañ moytu jël seen jabar yóbbu leen foofa di leen torturer en tant que amuñ ay kayit wala amuñ nangam. Ñaari côté yëpp dama leen a yërëm parce que dama ciy am revenir ñu bari. Te loolu liggéey ko ci wàllu tur Yàlla dafa metti. Mooy nit koo nar a dagg xolam dugal ko ci xolu jàmbur. Muy jalbul xalaayiq, jàllar bi xolu doomu aadama. Ba mu bëgg ki mu bëggutoon wala ba mu bëgg ki mu bëggoon ba alal tourné ko te bëggatu ko, ñu jàllar bi ko. Ki nga ñi nga xam ne tamit seen doom yi dañ leen di jël yóbbu leen bitim réew, ñu changé vie di doregew ànd ak tubaab yi def nangam. Duñ gisati suñ seen doom yi, bu ñu waxee ñu leen di pelante, di leen yóbbu ci kaso yi, di leen yóbbu ci tribunal yi, ñu yëg ko wàcce. Waajur dafa foor de, nañ wëttu loolu bu baax a baax ñoom doom yi koy def. Képp ku am ñett yi ma wax la, li tax ma préciser ci, xam nga laajoo ma lii mais maa ko préciser parce que semaine bi damaa bëri ñu ma ci laaj loolu, damaa bëri ñu ciy wax. Ñi nga xam ne dañuy am jabar yóbbu leen seen jabar yi ëlbati ko leen. Ku ko ci am woo ma téléphone ma dimbale te Yàlla rek tax. Képp ku sa jëkkër yóbbu foofu di la torturer, oo ma dimbale la te Yàlla rek tax. Képp ku nekk ci biir ay tubaab, tubaab yi di la torturer, nit ku ñuul laa te nit ku ñuul moo gën ci lu Yàlla bind. Mbaa yëg nga ne aadama nit ku ñuul la woon, yonent Yàlla aadama. Ñuul moo amoon, weex mooy yëbbu. Mooy dañ daan sangu di sangu ba seen yaram yi mujj yëbbu, da seen yaram yi mel ñu amee ca doom mujj mel noona, noonu la Yàlla changé xeet yi. Mais ñuul moo amoon. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam nit ku ñuul la woon, muy Moïse. Nit ku ñuul la woon. Dugal Riyaad dugg xalwa, dugal Riyaad dugg xalwa, jëlal 1 million 666 sallallahu ala Muhammad, 1 million 666 nga dugg Riyaad ñetti fan di ko jàng. Chaque jour bala ngaa tëdd nga jàng 9 Yaasin boo yeewoo. Waxtu wu ne, waxtu woo dugg rek jàngal 9 Yaasin jox ko yonent bi. Nga ne damaa bëgg a xam leeru Isa nu meloon. Nit ku ñuul lañ lay indil na fang ne dang, muy ruuxullah buy ñëw, leer gi ñëw ci ñëw ci yow moom Isa. Boo duggee xalwa leer gi ñëw ci yow yema wut ak leeru benn yonentu bu dul yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Garaat yi ko Yàlla takkaloon moom Isa takkalu ko kenn ku dul yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag maanaam cëlmaayu dal yonentu yi, cëlmaayu maanaam seddaay yonentu yi, Yàlla takkalu ko kenn ku dul maqaama boobu, maqaama yonentu Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Parce que dal gi ak maanaam mën a communiquer ak nit ki moo tax Yàlla moom rek la dénkoon communiquer ak àdduna bi yëpp. Wa azin fil naasi bil hajji yahtika rijalan wa ala kulli daamir ya'tuuna min kulli fajjin amiqin. Yow Ibrahima, yow laa dénk nga oote. Lu may oote, ool nit ñi ñu ñëw si, ñu ñëw uy ci néegu Yàlla muy ñu aji si. Yonent Yàlla moom ba mu ñëwee dafa fàttali rek, mais yonent Yàlla Ibrahima moo oote woon ca Màkka, oote bu rëy ba. Kon ku ne dafa am maqaama bu la Yàlla may. Bu dee ab sëriñ nag da ngay ñaan, xamoo yonent bu ne maqaama bam daye bam tolloog nga ne da ngay ñaan nit ki mu daal, da ngay nax nit ki, da ngay nax nit ki. Yonent Yàlla Isaa maqaama bam daan ñaanalee gumba yi ñuy gis, daan ko ñaanalee néew yi ñuy jug, daan ko nangamee, daan ko nangamee, moo tax nit ñi daan ko ooyee ruuxullah. Mooy lu Yàlla sañ a def yow rek la ko Yàlla may nga koy def, muy dekkal ni ku dee immédiatement, dindi gumba, dindi luuxu, dindi nangam. Secret yooyu Yàlla nekk na fi, Yàlla def na ko ci alquran boo ko xamee, Yàlla wax na ñëpp ci alquran. Kon yow nga dégg ko, loolu moo am, nga bañ koo dégg, loolu moo am. Bu dee ne yow nga ne ma Yàlla nu mu waxee ci alquran kuta, ma ne la rabbi shrah li sadr wa yassir li amr wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawl. Loolu kay Yàlla wax naa yow ci alquran ci loolu. Boo xamee foo jaaree aaya boobu, secret booba, xale dana judd am 5 ans wala mu am 10 ans du mën a wax, rab jàpp ko, boo ko defalee mu dëñ. Tàggam pitam segal segal rek nga koy booleeg, bind ko limab 66, boole ko yenn ci turu jinne yi, yenn ci turu xuddaam yi, yenn ci turu yonentu yi, boole ko yenn ci turu malaayka yi, Jibril, Mikaayil, Asrail, Asrafil ak beneen malaayka maa ko leb, nga boole ko loolu def ko saafara gu dëkk alaar àllarba, jox ko ko, billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu, xale bi boo ko naanee weer balaa weer bi jax mu wax. Mais loolu sëriñ su bëri xamuñ ko te duñ ko wax. Kon xam-xam lu ñuy jàngi la, lu ñuy xam la, mais ci kaw yow mi seetaan nit ki, xoolal nit ki li muy wax dayo bi, nouveau xam-xam bi, ndax dugg na sa xol wala duggul sa xol. Mais seetaan koo xam ne dayoom ak nouveau am duggul sa xol ba pare nga jox ko sa alal, yaa tooñ sa bopp. Kon ñii ñaanloo nit ñi nañ xam ñiñ leen ñaanloo. Ku ma oo jotoo may du ci sama defo, damaa bii ci damaa xat, damaa yor yeneen projet yu bokkul ak ñaan Yàlla. Damay bay, damay sàmm, damay business, damay liggéey, damay commerce, yor naa ay entreprise. Waaye yii juróom yi yëpp ku ko yor ba pare ñu gën a riche ci réew mi nga jege leen, ñuy déglu sa xalaat, ngay déglu seen xalaat, ngay wax ak ñoom, di leen digal lu mën a jëriñ réew mi, mbay mi mën a suqal réew mi ak yeneen ak yeneen. Ñoom tamit comme même chose. Kooku wax dëgg na Yàlla, nit ku nekk warulaa mën a oo jot la bokk ak yeneen ak yeneen. Waaye man nag li gën a neex sama àdduna, ma amee ay millions ci maanaam liggéey, ma amee ko ci ñaan Yàlla moo ma ko dàqal, parce que damay xam ne jege naa sama borom. Parce que boo ne allahuma Yàlla may la, yow da ngay xam ne Yàlla bam fam la tegoon ba tey mu nga fay teg. Gis nga yonentu bi, yonentu Yàlla ma sallallahu alayhi wasallam, ba mu yaakaar ne Yàlla sori na ko, mu jaaxle, ñu laaj ko ñetti laaj ci pour bref bu gàtt.
Mu ne dem leen naa leen ko wax bu subaa, waxut incha allah. Yàlla di ko nattu. Te suba ga ba mu ñëwee, gannaaw suba ga ba mu def 41 jours, am na ñu ne ba mu def 2 mois. Mënu leen tontu. Yéeféer di ko naan ko sa Yàlla ji da Yàlla ji da ko boycotté, da koo mere nangam. Yàlla wàcce wadduhaa wal layli iza saja maa wadda'aka rabbuka wa maa xalaa wal aaxiratu xayrun laka mina luulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa. Wallaahi danañ la dollil ba nga bég, waaye nag sa borom bawu la de. Waaye nag bu ëllëgee nag moom booy waxati del wax incha allah, day ci boole ne sa borom moo yor ndogal yi du yow. Kon loolu mooy examen, mooy nit wala sa borom lu mu la may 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 xët la na xët na la xët wu toll noonu. Sama sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko doon wax. Ñu jàll ci leneen.
Ayca, mi ngi noonu, am na solo, macha allah. Ñu dalal ko tey moom Serigne Cheikh Tidiane Niass. Sëñ bi, bu ñu jógee ci ñëw ci li nga xam mooy wàllum ubbeeku ak kaaraange.
Gis nga nit ñi dañoo war a fonk ubbeeku. Jox ma kayit yu mag yooyu ci kaw, mbind mu mag moom nga xam ne bindam weer la, te mbind mi mu gaawtu, te mbind mi dañ koy bindee daaw suukar. Mbind mu mag a mag mi, te mbind mi dañ koy bindee daaw suukar. Gis nga soxna Aysa, gis nga kii boo demee ci ñeseen, daaw suukar lañ ko bindee, daa ji suukar la. Sa lépp day neex ne suukar neexee. Waaye secret bi nag daf maanaam boo demee ñu ci ëpp jëmmi secret dëgg bi dañ koy nëbbu, xaaj bi lañ lay bindal. Waaye kii mooy fataxan fataxan, muy secret ubbeeku ubbeeku yi deux fois yu raam lay jël kayit. Kii buñ la ko joxee mu ànd ak reen yam war a ànd ak sunguf yam war a ànd ak, waxuma la ubbeeku, mais réew moo nekk par la force dañ lay bëgg. Maanaam réew ma yëpp dañ lay bëgg, da ngay ubbeeku, nit ñi dañ lay maanaam dañ yàkkam dina jox seen alal yow. Moom la buur daan sangoo, moom la kilifa yu mag daan sangoo bu ñu daan am ak rencontre buur wala kilifa bu mag. Fuñ dàq fuñ tëll da ngay am xëy ba nit ñi dañ lay bëgg par la force. Kii mooy fatxan fatxan mubiinan, mooy ubbeeku ubbeeku yu mag yi. Bu fekkee lu jëm ci wàllu bayre la, bayre bu ànd ak kaaraange, kii la xat jaakum la. Buñ tënkee zuyina li naas alam nasara ak yeneen maa ko leb. Moom kii nii moom dañ la koy jox mu ànd ak sunguf yi mu war a ànd ak, foo jaar par la force niñ lañ lay bëgg. Moo tax ma ne la Yàlla ku muus la, waaye ku am fayda la. Yàlla képp kuy naxante 2 ans la ko may mu feeñal ko. Képp ku ne ci dëgg à vie mook yow mook yow mook yow ba mu soxla la jël la, Yàlla na yéex. Nga mën ci déggee ne ubbi doomu aadama yemewuñ ceeg nit, taal doomu aadama yemewuñ ceeg nit. Danaa ko may mbaa yëg nga ne Yaasin boo ko jëlee, Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin ala siraatin mustaqim. Yaasin boo ca demee juróom-ñaari mubin moo ca nekk. Baatu mubin boo duggee ci Yaasin juróom-ñaar moo ca nekk. Yow mi bëgg am alal ma dimbale la ci te Yàlla tax. Waaye nag dafa xaw a métti, da ngay bàyyi ba suuf sedd diggante 3 heures du matin 4 heures nga sol lu weex taal, ut parfum xuut bu neex, ut cuuraay taal sa côté cuuraay xuut. Yàlla lu neex la bëgg, bëgg lu naqadi. Jinne wala mooy rab rek moo bëgg lu bon ak nangam. Mais moo tax gis nga Yàlla nu mu contrôlé. Iblis lu bon la bëgg, Yàlla lu baax la bëgg, lu neex. Booy xool kër yu paree guddi mu am ay cabinet ak nangam, boo demee rab yaa fay dëkk. Foofu la ñuy dëkk, soxla wuñ lu baax. Boo ko tabaxee di xëccoog ñoom ñu soog di la rey wala de tur sa deret. Mais mbaa yëg nga ne Iblis lu muy bon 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 bon, Yàlla may na ko loo xam ne mayu ko doomu aadama. Mooy Iblis dana dund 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 sàppe ko te du dee. Yowmal xiyaam bis buñ koy bëgg a taxaw, maanaam day dee samedi exemple lay dee àjjuma ba tët samedi yowmal xiyaam taxaw. Suñuy maam yëpp fekk na leen fi. Moo tax Yàlla am fayda gi mu am fayda, moo tax Yaasin foofu benn genre mystique. Suñ mbokk yi nga xam ne gëmuñ suñu maam yi naan ay dañuy xërëm ak dañuy xoñam ak dañuy nangam, ku leen gis nga ñi ngi ñiy gàttal seen tuba yi naan dañ ñi dañuy barke alquranul karim mi. Boo xaaroon tuuti 2 heures du matin seen oto yi suñuy raaf yi ci kër gi la ñu bokk. Te nee nañ gëmuñ suñu maam yi, dañuy sànni xeer nan. Xanaa bu dee njabar Yàlla njëkk njabar. Yàlla moo ne Awa ci faaru aadama laa ko bindee. Ba tey waxuñu ban faar la di. Xanaa loolu kay maam bu genre mastic amoon rek, mastic xaw ma luxus, maam aadama moom dafa yeew rek gis awa toog. Te ñu ne ko yow ci sa faar bi lañ ko bindee, te faaram yi dara wàññeeku ci, dara méttiwu ci. Kon yaa quelque chose fu ñu bindee jigéen neel kenn xamu ko. Jigéen fu ñu ko bindee Yàlla rek ko xam. Bu faar yi bu fekkee 18 faar la, 18 faar yi Yàlla waxut ne bu 1 bi la wala bu 2 bi wala bu 3 bi, te faar yi laa ko bindee rek. Kon Yàlla ngoog mooy léppam dafa nëbbu. Yaasin secret xaalis pur et dur mi ngi ci Yaasin. Secret pur et dur mi ngi ci Yaasin. Secret gëlëmal doomu aadama mi ngi ci Yaasin. Secret fal doomu aadama mi ngi ci Yaasin. Secret rey doomu aadama mi ngi ci Yaasin. Secret tëj doomu aadama mi ngi ci Yaasin. Secret tëjji doomu aadama mi ngi ci Yaasin. Ndax Yaasin ci la Yàlla garanté woon yonent bi.
Bokk na ci turu yonent bi yi nga xam ne ni boo demee aras kursi yu billaahi dañ ko fay bind, maanaam turu Yaasin wa ma Muhammad illa ala rasul, yónni nañ ko. Aadama ba mu tooñee Yàlla dafa bokkoon ci tur yi mu jéggaloo Yàlla, borom xam-xam yi di ko nëbbu, Yaasin da caa bokk ak baatub laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah daf ca bokk. Moo tax ba ko yéeféer màkk yi tëroo, Yàlla ne ko jàngal Yaasin ba ci nangam nga tëfli ko ci suuf, sotti leen ko ñu nelaw nga jàll. Xanaa bu dee njabar loolooy njabar ju mag ji, bu ko neexoon Yàlla danaa ko jàngal Yaasin rek nga génn ma nelaw loo leen, waaye pourquoi mu ne ko sotti ko ci suuf si nga tëf nga sànni leen ko? Loolu mooy ñun ñu bind saafara, bind ko, bind saafara ba pare ñun tamit ci kayit gi xoj ko ci ndox jox la ko. Secret Yaasin bi damaa dem ba koy wax am lu ma xaw a fere si tuuti sama nopp bi ne ma bu ko wax, moo tax ma génnaat ci, parce que am na secret yoo xam ne boo ko waxee ci écran rek gàtt fan. Ah.
Ayca mi ngi noonu, am na secret boo ko waxee ci Alxuraan gàtt fan. Sa mi ñëw ci wàllum kàddu kër gi.
Gis nga soxna si, soxna Aysa, kàddu kër gi damaa bëgg mu nekk sponsor ci biir Dakar People, defal ko publicité di ko jàllale ndax ñu ciy jëriñ nit ñi. Nga xam bu boobaa sponsor spécial lay doon, nit ñi duñ sonnati sax chaque jour di laajte luy kàddu kër gi. Comme man neexumaa jot, ni ñu koy defee mooy benn numéro bi mun naa nekk sax numéro bande vert boo xam ne Dakar People lay nekk, benn numéro bi sama numéro. Ku ma jotul boo jokkee waa Dakar People ñoom dañ ciy am accès. Parce que kàddu kër gi mbir la moo xam ni ñiy jaay garabu ngóor ci réew mi dafa bari, te ñi ci jox ñu bari ay rein yu yàqu dafa bari, ñi ci jox nit ñi ay feebar, maanaam feebar bu lay dollil feebar, docteur bu lay dollil toor la, te loolu il faut que ñu dimbale ci askan bi. Beneen bi ci des mooy sunguf ak reen muy médecine traditionnelle, dañ koy jàngee nañuy jàngee médecine. Ñu ci bëri dañuy dégg benn secret ci internet rek def ko nañ la ko waxee, te xamuñ dosage bi, xamuñ nuñ koy utiliser, xamuñ nuñ koy jëlee. Dëgg la, reen ak sunguf ak mbooleem lépp lu ñuy defaree maanaam médicament Afrique lañ ko jëlee, mooy suñu garab yi. Mais tubaab bi dañoo am laboratoire yoo xam ne ni dañ koy segg ba setantal ko xam ko. Te tubaab saay-saay na saay-saay boo xam ne garab gu mu xam ne baax na, dana fexe ba communiquer loo ci docteur yu mag yi, docteur yu mag yooyu communiquer ci ragal loola garab googu, naan la garab gi baaxul nangam, parce que bu boobaa seen comprimé yi ñuy jaay du jar. Waaye maanaam lii rek la kër yi moom man maa ko yor, maa ko sañ a joxe te maa koy joxe. Kaddu kër nag bu ñu ko waxee mooy góor mën naa am ay milliards te du am ci kaddu, te du am kaddu ci biir këram. Aysa, kaddu kër gi moo nekk nii. Kaddu kër gi nag li muy jëriñ mooy duñ la yeb ci sa biir kër te da ngay am kaddu ci sa biir kër. Bii mooy tax nga mën a def 20 minutes, 30 minutes te amul effet secondaire te sa soxna du la yeb. Moo man da ñaari soxna laa yor, ñëpp ay xale lan, kenn ki 19 ans la am, kenn ki 21 ans. Ña nga Kaolack di ma dégg. Boo demee Kaolack tey nii nii soxla kàddu kër gi, ñoom ñoo la koy jaay, wax la dose bi ni ñu koy utiliser. Loolu nag misaal la, wax la déggin la laaj, parce que yonent bi nee na bu ngeen di jàngale njëkkee leen seen weewu tànk yi, mooy njëkk bu ngeen di jàngale sangu na fekk yéen ngeen set ba pare toog xeeñ lu neex soog di wax ne nii la ñuy sangoo. Waaye yaa ngi xasaw ba mel noo warta mel ba pare di jàngale sangu, kooku du sangu. Kon kii mooy tax nga mën a def 30 minutes te kenn du la yeb sa biir kër. Bii bu fekkee li nga yor dafa tuuti wala mu gàtt wala yu mel noonu, moom pour pirate kat yi mu ubbi ko, mi ngi nii. Geresu gëlëm lañ ko defaree ak karité ak lenn ci abat sawda ak ay ismu xuddam ak ay ismu jinne, moom lañ ko defaree. Moom dafay rëyal awra bi bu maanaam bu tuutee, bu gàttee daf koy guddal. Jàngale la rek, téere ko njëkk jàngale. Yaa ngi dégg, dafay joxe, dafay defar sidit yi, parce que awra sidit la, du yàq. Sidit yi dafay bankalu, bu bankaloo mooy waral ngay sëy ba ci biir awra bi di dellu, mooy waral boo nekkee fu sedd awra bi di dellu, mooy waral boo nekkee sa soxna il faut nga seetaan yenn film yi pour mën a am envie pour awra bi jug, pour mu mën a jug. Lii dafay dundal sidit bi, daf koy defaraat. Bii mooy defar maanaam ndoxum maniyu bi, mooy li ñuy wax sperme, lu tubaab di wax sperme. Ndoxum maniyu boobu mooy tax góor di say 10 ans, 5 ans du mën a am doom. Ñett yi nag moom la ñu boole, moom la ñu def ci enveloppe, benn du ci tàqale koog moromam. Parce que duñ bëgg nga jël bii naa ñu man gaaw yi, non non, dañu bëgg nga traité lépp, nga noppal, doo ñu oo téléphone, doo ñu sonal, parce que neexu ñoo jot. Moom ñett yi bu ñu ko boolee moom mooy kàddu kër gi. Billahi wallahi watallaahi, xam naa luy waat jullit, képp ku ko jëfandikoo duñ la yeb sa kër. Barke Cheikh Ahmad Tidiane, Tidiane pire la xaqan ci ndey ak ci baay. Képp ku ko jëfandikoo duñ la yeb sa kër. Te góor kenn waru koo yeb ci këram muy wax benn baat ñu koy tontu. Jigéen defal koy milliard, mais bu fekkee ne mënta amee ci yow bànneex, milliards yooyu zéro la taxawee ci moom. Góor defal koy milliard, boo ko mënta bégal moom it, milliards yooyu koy defal zéro la taxawee ci moom. Kon kenn ku ci nekk maanaam bànneex lay def ci àdduna ba dee. Bànneex googu ngay def ci àdduna ba dee nag, Yàlla dafa am fu mu ko tënk.
Foo xam ne mag ñu baax ñi nekkoon biir Saalum xam nañ secret yi, dañuy am 95 ans, 90 ans di ngénte, di takk ay seet te tëlewuñ. Te Ndakaaru gi wala réew taax yi, xale bu am 30 ans tële léegi. Demal hôpital, dama tiit sax. Gis nga hépatique, danaa ci ñëw muy pot bii. Hépatique dafa sonal xale yu bari, te dafay waral impuissance sexuelle, dafay joxe cancer, dafay yombal diabète, dafay joxe maanaam néew kattan, dafay joxe aussi tamit deret ju tënku. Boo demee Inde, suñ maam Adama xeer bi la njëkk a naan ci àdduna, parce que bi mu wàccee ci àdduna dafa ànd ak biir buy métti. Dañ koo tere woon ne ko bu lekk garab ga, mu lekk ko. La taxoon mu lekk ko xissa bu gudd la, la taxoon maanaam mu def ko ñu wàcce ko xissa bu gudd la, xaju ci. Mais xeer bi ba mu ko naanee biir bi dafa sedd ci sens yi. Xeer bi dafay traité 25 maladies, muy 25 feebar. Dafay traité cancer, dafay traité ulcère, dafay traité diabète, dafay traité hémorroïde, dafay traité ndoxum siti, dafay traité impuissance sexuelle moom xeer bi, dafay traité néew kattan, dafay traité yax yuy métti muy arthrose, dafay traité bët yu lëndëm, nopp yu riir muy tension ak goitre ak yaram woo xam ne foo dem ci tubaab yi ñu ne la am na lu lay métti waaye xamoo ko. Am na feebar yoo xam ne ci liquide doomu aadama lay nekk, tubaab mënu koo gis. Xam nga luy liquide? Liquide mooy liy doxal maanaam oom, liy doxal yii. Yaa ngi dégg cëlmaa yi nga xam ne mi ngi yëngatu toujours, liquide moo koy doxal. Liquide booba dafay faible. Liquide booba tubaab lim ci mun mënu ko yokk. Li tax tubaab mënul yokk liquide moo tax mënul xam màgget fu mu nekk pour mu defaat nit ki mu bees. Parce que liquide mooy contrôler doomu aadama. Liquide mooy tax nga màgget. Liquide boo gisee góor bu faible sax moroomu góoram del tooñ naan ko sa liquide bi jeex na. Bu fekkee ci mbëtt la, xañ li ñuy wax xeñ, xeñ yi dafay nekk comme genre graisse ci mbëtt. Ñu yàgg rëbb ji, nekk ci àll bi, nekk ci daara yi, ñoo xam loolu. Mbëtt da koy am, bar da koy am. Yaa ngi dégg xeñ yooyu noonu moom lañ defaree exemple ñun suñ kaddu kër gi bi nga xam ne moom la ñuy diw ci awra bi, moom tamit mooy defar sidit yi. Xeñ yooyu noonu bu jeexee ci mbëtt, mbëtt dootul mën a amati doom. Su jeexee ci doomu aadama, doomu aadama dootul mën a amati kattan gu mu amee doom. Loolu nag lii daf koy suude, daf koy defar, dafay delloowaat maanaam mag xale, mag moo xam ne maanaam tey am na benn produit bu ñuy jaayee Amérique, damay bañ a tudd publicité, comprimé bu ñuy naan la, dafay réinitialiser yaramu doomu aadama, dafay defaraat sa yaram ba nga nekkaat xale. Internet bi ñu ci war a jigéen ñi dañ koy jaay di ko naan, damay bañ a tudd tur publicité kii boobu, comprimé boobu. Yaa ngi dégg lii lañ ko defaree tey. Xeer bii maanaam lii mooy brut bi, maanaam lii ci lii la jógee, ñu créé ko defar ko ba mu nekk ay doom doom ñu la koy jaay. Kon kii lim mën a defar doomu aadama dafa bari. Barki alxuraanu karim, borom kër gu ne da nga ko war a am teg ko sa biir kër. Sa soxna, sa doom, sa nangam bu sentir feebar bu la jaaxal, nay feebar bu tëdd ci lalu hôpital ñu ne la mënta jug, cancer de foie laa la wax. Bu la Yàlla nar a dimbal da nga koy am mu raxas ko. Muy cancer de cœur, muy cancer de sein, mooy lay dal jigéen ñi ñu koy opérer dindi benn ween bi, wala cancer de poumon, wala yaram bu commencé yàqu, daf koy dindi complètement moom kii nii, barke Cheikh na Ahmad Tidiane Sarif. Kon soxna si, clinique bi lim indi loolu ci gën a ndaw, mais danaa ñëw ci ñaar ñu tëj ndax guddi na. Muy képp ku bëgg bayre ñu xam la, damay defar parfum bayre yi, mooy yii. Parfum bi nag cuuraay bi muy ànd ak pour ma composer ko moo jeexoon, may yónnee woon ko Inde, moo tax seen yoon bii nga ñëw fekku leen ko fi. Parce que man damay bëgg lépp lu muy jëflante, muy xam ay commerçant la, moo xam ay moodu moodu la, moo xam ay nit la, moo xam ay homme d'état la, moo xam ay femme d'état la, moo xam ay homme d'affaires la, moo xam ay femme d'affaires la, ku mu mënti doon, wala ay ndongo daara, wala ay jàngalekat. Buñ lay jox dara dañ lay jox lu wér loo xam ni boo ko jëfandikoo da ngay xam ne ñun liñ la jox suñ xol lañ ko tibbee, liggéey ko jox la ko. Liggéeyuñ benn secret boo xam ne ci fala fala la. Kii dafay ànd ak 12 000 wa Duudu, 12 000 alam nashrah, 12 000 ilaa fi Qurayshin ak surtout Yusuf. Baatu Yusuf bu ñu àgg xadat maanaam adduna bi lim jàpp muy kawnu bi, xadat xal bu xol lim jàpp, parce que xol mooy cofeel, mooy ëmbal nit cofeel. Yaa ngi dégg xadat aussi tamit turu Yàlla bi gën a siiwee ci turu Yàlla yi, moo ëpp yërmande ci turu Yàlla yi, muy rahim, bokk na ci. Ñu jël tur yooyee noonu dajale ko, xool lim jàpp, bind ko lim bañ ca soxla. Suñ paree boole ko cuuraay ak parfum yi, comme ni ko secret bi waxee, na ko sama mara la ñuy waxee ci tarjumaan ba, jaxase ko, buñ paree def ko parfum jox la ko. Moom piis sa loxo ndeyjoor def nii raay sa kanam génn, ku la bañoon bureau boo dugg mu bëgg la par la force. Kii amul maanaam nit ki par force nit ki daf lay bëgg. Kilifa yu bari fii ci réew mi seen oto yi lay ne, Kilifa yu bëri fii ci réew mi bu jeexee dañu yoon seen ceg-ceg di ko jël si. Moodu moodu yu bëri yu nekk bitim réew bu ñu gisee parfum Youssouf bi dañ koy xàmmee. Kii ismu Youssouf gi Yàlla xotti woon, xotti xolu Zuleyxa mu bëgg Youssouf pendant tant et quelque temps, cofeel gi mënta dëñ, muy gën di màgget di ko bëgg, muy gën di nekk mag di ko bëgg par la force. Loolu lañ xotti, secret boobu lañ la Yàlla xamal ñenn mag ñi ba maam Alaaji Abdoulaye Niass jot ci secret yooyu la ñuy xotti di ko dugal ci tur doomu aadama yi. Parfois da ngay gis benn kilifa day jékki-jékki rek dugg ci mbooloo ne tëll rek, sa fit yow mi ko gis day rëcc, da ngay tiit ci sax, i diwa ngi nii, i nanga ba ngi nii, doo xam li la ko wax loo. Te et pourtant bi nga koy seetaan benn jour ci télé sax da nga koo xawoon a bañ, mais bu laalee parfum bi ba dugg par la force da nga koy bëgg. Nit dafa war a sonn ci boppam ngir maanaam nit moroomu nitam mi bëgg ko. Kon kii parfum boobu, parfum bi moom ku ne bitim réew nag moom lim gën a aay mooy karaw tubaab nga def ko ci di ko piso, fu nit ku weex nekk da lay bëgg par la force. Nit dafay sonn ci jëmmam ci. Am na koo xam ne nag alal ñor na ko ak lépp, waaye nag na ut kaaraange, ndax réew mi tëj tëgi dana bari de. 2025 bi homme d'affaires yu bari danañ daanu de. Loolu lu ma Yàlla woon xaybu la. Xam nga ba ma naan Macky Sall li ko nar a fal 2024 25 24, kon tur Yàlla bi xam naa ko, yor naa ko, waaye waxuma ko ko. Ñu bëri dañu ma doon wax di ma reetaan ne ma sër Macky Sall du falu, Ousmane du falu, Macky faluwaat, day def troisième mandat par force. Ay ree di ma jàpp. Moment bi may wax ne maanaam bu Ousmane Sonko génnee prison, Jomaay génn prison, ñu kii Jomaay njëkk a génn, ñu yuuxoo yuuxu ba suñu yuuxu jeex. Dam leen ci challenge ya maa ko fi waxoon newaat ba Jomaay ba Sonko ne tëll génn ne ay waay loolu nar naa neex de, loolu moom sama xol bi du ko attan. Ay sa yaa ngi koy fàttaliku. Moment ba ma koy wax ci campagne boobu ñu ngi tëj gars yi de, te pourtant noonu la demee de. Bañ xëyee Jomaay moo génn, bañ génnee Jomaay njëkk a génn, nit ñu yuuxoo yuuxoo ana Sonko, ana Sonko. Sonko bàyyi bañ xëy mu sol daraam ci weex tàll ñëw ci maanaam point de presse jàkkaarloog nit ñi, nit ñi kontaan di ko seetaan di yuuxoo yuuxoo ba seen yuuxu jeex. Gis nga boo jegee Yàlla maanaam scénario ni muy demee Yàlla la koy wan. Moo tax ma ne homme d'affaires yu bëri danañ daanu, kilifa yu bëri danañ daanu, politiciens yu bëri danañ daanu. Nguur gii ne, nguur gii falu nii, renouvellement xaw ma dana amaat, changement day am. Dañuy wàcc ñu bari ñoo xam ne buñ laala seen poste yi yow sénégalais yëpp dañuy yuuxu naan lu tax ñuy wàcc leen, te et pourtant li tax ñu wàcce leen buñ demaatee ba ci kanam danañ xam ne ñii lee taxoon ñu wàcce leen. Kilifa yu bari yu nekkoon ci politique dañuy génn àdduna, bokk ci APR, bokk ci ñii ci APR la, ñii ci Pastef gii. Gis naa fi ñaar ñu war a génn àdduna ñoo xam ne Yàlla wan na ma ko. Barke xalifatul haaji Muhammad Ñas, yéene wu ma leen ko nag. Bu ma mënoon a yokk fan ci lu dul njot bakkan ma yokk ko, muy ñaan Yàlla, waaye yokk njot bakkan rek moo mën a yokk fan, njot bakkan rek moo mën a yokk fan. Gis naa ko nii, gis naa ñenn ñu bokk ci nguurug Ablaye Wade ñoo xam ne jeexal nan. Gis naa ay kilifa diina yoo xam ne at mi nag atu kilifa yi la. At mi moom 2025 dafa tool atu kilifa yi la. Waaw, moo tax kilifa gu ne na nga def sarax, di njot bakkan, di génn, di tuur deret, di tuur deret, di saraxe yàpp bakkan. Li ko mën a fànq mooy tuur deret rek moo ko mën a fànq ak njot bakkan. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni réew mi dina neex de, réew mi dana neex de, réew mi dana neex de. Billahi wallahi watallaahi réew mi dana neex. Barki démb damay waxtaan ak sama benn xarit muy Mara Niass, bi ñu waxtaan ci téléphone ma tëjee foofu, mu am kàddu gum ma wax, ma am kàddu gu ma ko wax. Mu ne ma sëñ bi yow de ba nga may wax nangam ak nangam boobaa réew mi yëngu woon na de. Ma ne ko yow it ba nga may wax nangam ak nangam it ñu ko xamoon ci réew mi bariwut. Mu xàqataay bay bëgg a dee. Ma ne ko waaye génnal ci tëju mi nag, ndax réew mi dañ laa soxla. Mu ne ma noonu la ñuy def, ndax réew bu tollee fenn fi da ngay tëju pour l'irse bi. Ma ne ko malheureusement ndax ñun ñi ngeen bàyyi woon ci biti it yàquñ tool bi. Mu ne ma tool bi du ngeen ko mës a yàq, ndax Ousmane Sonko ba mu jaaxle yéen képp la gisoon, te ñun bu ñemee ci combat bi yéen a tax. Loolu mooy mbaax, mooy mbaax. Da ngay gis sa mbaaxu waay nga mën ko ko wax, mu gis sa mbaax wan la ko. Waaw, ñoom ñooñu ñëpp ñu sonn ci combat bi lañ. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla gën leen a ubbi, may leen jàmm, wér ak wér la, muñ ak moytu. Di wax ni ndaw ñi nañ delluwaat ci mbay mi, nañ delluwaat ci liggéey, réew am liggéey koy yor. Dakar People, képp ko soxla kàddu kër gi, à part de aujourd'hui danañ defar publicité bi mu fiy jàll, parce que mooy suñ slogan, te xam nañ ne kàddu kër gi lu wér la, secret yu fi nekk bari na te mënuñ koo wax. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Alxuraan, barke salaatul fatih.
Macha Macha Allah, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Mbégteeg bànneex lañ amoon pour jàkkaarloog moom, muy Serigne Cheikh Tidiane Niass. Man ni may faral di wax ay waxam moom dama ko ragal, macha Allah, ndax bari na lu ñuy wax dañ koy gis. Ñu jaajëfal ko, kontaanee ko. Nee naa la boo ñëwee ci seet jàmbaar la ci ubbeeku kaaraange ak bayre li nga xamante ne mooy kàddu kër gi, comme li mu ci wax rek, ñu defal benn numéro boo xam ne pour Dakar People, ku ko soxla ko moom jot ko yombul. Boo woowee Dakar People, incha Allah kàddu kër gi di nga ci jot. Ñu kontaanee ko bu baax a baax, Yàlla lafal ko ca, defal ko jàmm, may ko gudd fan ak wér. Aïcha laa ci àndaloon, moo ne ci caméra bi saa su nekk rek, ayaa ngeen ciy àndal, moo ne ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.